Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci bis bu tedd bii di bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa sax Muhammadul Muntaxa santaane woon ñu dajale ci jumaay Tuubaa ji ak penc yi ba fu mën di doon ngir jàng fa alxuraanu karim. Ku ne xam nga ne gis nga jumaa ji ni mu feesee dell ak i nit, ci kenn ku ci nekk toog fa nga war a toog di jàng alxuraan. Waaye nag ci wàllu gii ngeen ñu fekk nii, muy wàll gi nga xam ne fu mbooloo daje fu ne dafaa doon farata ngir ñu taxawee ñu mel noonu, ngir lañ bëgg a def ñu mën ko taxawee. Loolee tax nag daayira Moukhaddamatoul Khidma na mu ko defa taxawal fi barab boo xam ne mooy infirmerie bi, ci lay lëkkaloog district bi ngir waxtu wu nekk, muy ajjuma, muy màggal wala événement bu mag bu nekk, ñi fi war a taxaw taxaw fi ngir matuwaay yu am solo. Kon loo tax docteur Ndeye Maguette ñëwoon na fi sànq ci suba, ñi mu fi yebal docteur Lamine Ndiaye di ko coordonné ak Cheikh Mbacke Kassé ñi fi nekk, dañ leen di jox kàddu gi rek ñu leeral ñu liggéey bi nga xam ne bi ñu tàmbalee ci subaak léegi nii ci lañ nekk ak programme bi ñu ci am ngir fas yéene kenn du fi ami jafe-jafe ci biir jumaa ji. Ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma nag ñi ngi sant district bi seen taxawaay, di sant mboolem koo xam ne ñëw nga di ànd ak ñoom liggéey ba participer ci ngir liggéey bi gën mën a yomb. Kon la ca des dañ koy jox Serigne Lamine, ñoom ñi méngoo wàllum faj mi, ñun dañ leen doon dalal ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma rek ngir yaatal leen ci liggéey bi.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Bousso, ñu ngi leen di ziare bu baax, di tàmbalee si nuyoo bi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér, di ñaanal xalifa général Baye Fall également suñu borom yàggal leen fi ñoom ñaar ba liggéey gi ñu bëgg a liggéeyal seen maam suñu borom defal leen ci tawféex. Di nuyu daayira Moukhaddamatoul Khidma bi nga xamante ni ñoo ñu dalal fii si infirmerie grande mosquée bi ci turu docteur Ndeye Maguette, médecin chef district sanitaire de Touba, bi nga xamante ni moo ñu yebaloon ñu nag suñuy équipe pour mën a taxaw liggéey bi ci wàllum kër docteur. Ñu ñëwoon fii teew ci barab bi di jumaa ji ak li ko wër ngir taxawu askan bi ba nga xamante ni képp koo xamante ni am nga jafe-jafe wér-gu-yaram ñu mën la cee taxaw ba doo ci am benn jafe-jafe, nga delluwaat sa kër ci jàmm. Ci kaw loolu, organisation bi ni ñu ko tëralee woon, jotoon nañ ko nos da nga xamante ni jotoon nañoo samp cinq sites. Cinq sites yi ñu jotoon na taxawal, bi ci njëkk mooy fii nga xamante ni mooy infirmerie grande mosquée bi nga xamante ni am na ñaari box soxna yi ak góor yàlla yi. Bu ci ne itam am na ay docteurs yu ci nekk. Bu dee ci barabu soxna yi, docteurs yu jigéen ñi ñoo fa nekk. Bu dee ci barabu góor yàlla yi tamit, ñu defee ko de telle sorte que am na médecin ak ay infirmier yu fi nekk pour mën a taxawu liggéey bi. Ci li wër jumaa ji également am na ñeenti site bu ñu jëlee xibla yi. Benn bi nekk buntu kër Sëñ Abdou Lahat, benn bi nekk buntu kër Sëñ Abdou Borom Dër bi, beneen bi nekk buntu kër Sëñ Mbàkke Madina, beneen bi nekk buntu kër Serigne Saliou. Nga xamante ni bu ci ne am na équipe bu fa nekk boo xamante ni ña nga fa sur place, yori seeni jumtukaay, moo xam garab la, lu ñu mënti solo ngir mën a taxaw askan bi ci seen wàllu wér-gu-yaram. Particularité gi ci am rek mooy la gestion des urgences, mooy cas grave yi nga xamante ni jot nañ koo am ci mbooloo bi. Lu koy waral lu ci ëpp mooy yenn buuxante yi wala ñi nga xamante ni naaj bi jàpp na leen ak yooyu mu ñuy wax coup de chaleur yi. Médicaments yi yeeg yi ci war ak jumtukaay yëpp, docteur yi ña nga fa ngir képp koo xamante ni am nga jafe-jafe si yi nga xamante ni jot naa koo lim, bu ñu fa demee dinañ leen taxaw. Également am na ay ambulance yi nga xam ne teg nañ ko sur place ngir yi nga xam ne da leen di dooleel ci wàllum liggéey bi, nga xamante ni buñ ko soxlaa itam ñoom dinañ leen taxaw. Ci kaw loolu tamit am nañ ay service d'appui yoo xamante ni ñi ngi fi tamit ngir jàppale ñu ci liggéey bi, lu mel ni sapeur pompier, lu mel ni SAMU, lu mel ni waa Croix-Rouge, nga xamante ni ñoom ci biir mbooloo bi dañoo tasaare ci biir mbooloo bi, am ay équipe mobile yoo xamante ni bu dee yittewoo nañu wala bu dee am nañ ci benn benn wala boo xamante ñoo xamante ni xam nañu wala am nañ ay jafe-jafe wér-gu-yaram, ñoom dinañ leen mën a orienté ci antenne médicale yi nga xamante ni jot nañ koo taxawal pour ñooñu ñu mën leen taxaw seen wàllu wér-gu-yaram ba duñ ci am benn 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 jafe-jafe. Xanaa fi ñuy daanelee suñu kàddu mooy dañoo toog nekk période bi nga xamante ni ku ne xam nañ période de chaleur, mooy naaj bi day tàng. Kon ñi ngi ñaax askan bi ci lu mel ni waxtu période bi buñ ci tollee ñuy faral di jëfandikoo ndox, bañ a xaar ba mar naan naan. Également tamit ñuy moytu naaj bi. Bu ñu doxee ba naaj bi xaw leen jàpp, bu ñu mënee wut foo xamante ni am na ker, ñu mën foo dallu.
Ab diir ba seen yaram xaw a kiiwaat, ñu mën a wéyalaat liggéey bi si loolu. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.